Seede kenn ki mu doon kenn, seede ne Muhammad jaamam la, ndawam la, julleem ak sëlmalam yal na nekk ci moom ak saxaabaam ak liggéeykatam bu tedd bi, képp ku roy sunnaam bu bis penc. Mbokki jullit yi, mel na ni fan yi yëpp suñu xutba ñu ngi wax ci alxuraan, waaye digaloon na diggoon naa leen ne leen suñu xutba bi danaa leen wax liy gàllankoor nit ñi ci alxuraan. Ba tax na duñu mën a jàng alxuraan, duñu mën a itteewoo alxuraan, loo xam ne da leen di xëcc jëmi ci àdduna. Ba ca njëkk mooy bàkkaar. Mbokki jullit ñu bari dawatuñu bàkkaar. Nan lay jànge alxuraan koo xam ne day def bàkkaar? Te alxuraan boo koy jàng mi ngi lay mottali koo bàkkaar. Bul tooñ, bul sàcc, bul naan, bul def nii, bul def nii, bul def nii. Loolu la alxuraan di wattali ko. Boo koy jàng kon da lay móol, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bari na waajuy jàng alxuraan, alxuraan di ko móol. Yàlla nu yàlla musal ci ñooñu. Kon yàlla nu yàlla musal ci bakkaar bu njëkk, mooy li njëkk li nga xam ne dana gàllankoor nit ki ci alxuraan. Ñi am doole dootuñu yërëm ñi doole. Ci alxuraan day wax ne nañ leen yërëm, dañ leen di jëfandikoo rek ni ki benn matériel boo jëfandikoo bu noppee teg ko fee, amatu ci soxla, di dund ci seen biir dundu jën. Dundu jën moom xam ngeen ko, kenn sàmmontewul ci li ngay jaay ak li ngay jënd, sàmmontewul ci araam, na nga yor xaalis rek. Kooku naka la ko alxuraan di wuyoo? Mooy bakkaar bi ci nekk. Mooy bi ci des di rëy, moo ji nit ñi ci ñu ñàkk itteewoo alxuraan. Ndax képp ku rëy rek doo itteewoo alxuraan. Alxuraan du wax ak ñu rëy ñi, ndax yàlla nee na rëy man dong maa ko jagoo, keneen jegoowu. Looloo waral ñu ci bari jël seeni doom di ko yóbbu ci yeneeni école. Ngir lan? Sa doom ji nga jël bañ koo jàngal alxuraan, tàmbalee ci woo ci moom alxuraan, jël ko rek yóbbu ko ci lu tax? Ngir mu doon kilifa bu ëllëgee ci kilifay àdduna yi, jiite nit ñi. Waaye bu leen jiitee, ndax dana leen xettali ci li fi colonisation bi defoon, istimar bi defoon, moo tax ñu di leen jiite? Déedéet, day ñëw toogal fi ñooñee di leen jàppale, day dolli sax disaay ci kaw ñi néew doole. Kon ndax bés bu ne yéen a ngi dox ci lu seen doom am najax ci fi ñuy jàng, ku ci nekk ñu naan ñaanal ma sama doom, ñaanal ma sama doom, at ñaanal ma. Waaye loolu àdduna rek la. Si Abdoulaye doon lañ wax ne man de bu ñu dajee, man de li ma jaaxal, bu fi nit ñi dajee duñ ma wax lenn ci àllaaxira, te waxi àdduna rek lañ may wax. Àdduna rek la de. Te itteewuñu seeni doom am najaax ci alxuraan bi. Waaye ndax sama doom naa fexe ba mu mokkal kaamel, naa fexe ba mu mën a bind kaamel bi, naa fexe ba mu mën a def nangam, naa fexe ba amul kenn ku ko ci def. Li ñu bëgg daal sa doom nekk président, mbaa mu nekk ministre, mbaa mu nekk yu demee noonu. Waaye doo bëgg mukk mu nekk jaamukatu yàlla, kuy jaamu yàlla, koo xam ne bu ëllëgee yow mal xiyaam mu man laa xettali. Li leen di xettali mi ngi ci seen doom man alquran, du leneen. Ku fi yàlla bàyyee doom joo xam ne mën na alxuraan mu lay yàlla santal yàlla baax a baax. Waaye ku fi bàyyi koo xam ne ay milliards rek la yor, wala kër yu rafet, wala mën a taxaw politique wax ba ndax nit ñi, xam nga dugg nga ci musiba, te fekk yaa ngi ci doon fare lu baree bare. Yàlla fekk nga jiital ci moom alxuraan. Bés bi nga xam ne yàlla day fay ci araf bu nekk fukki yoon, fukki fukk, araf boo jàng mu fay la ci fukki xasanaat, nga gis loolu bàyyi ko fi jël sa doom di ko yóbbu feneen. Bés bi nga xam ne yàlla day wax ne ana sama ñoñ ñi, bala moo wax dara dana ana sama ñoñ ñi, ndax ahlul quran ñi daan jàngale alquran ñooy doon ay ñoñam bu ëllëgee, ñooñu ñoo koy jege. Waaye bu ëllëgee réccu day am rek, réccu moom mënti ñàkk moom. Gis ngeen ne ñi nga xam ne dañuy am li ñuy tuddee shahadatul ulya, muy ay diplôme yu kawe, moom rek la ñuy màggal, di ko wax nag ci di reetaan ñi nga xam ne amuñu ko. Waaye man damaa jàpp ne ki am diplôme bu kawe mooy ki ragal yàlla ba noppi man alxuraan. Man loolu laa xam, loolu laa jàpp, te loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Ki am man alxuraan ba noppi ragal yàlla, kooku moo am diplôme bu kawe. Da ngay wax ne kii de mi ngi génne ci kulliye kaza, faculté kaza, faculté bii la génne, kii faculté bii la génne.
Am na diplôme sàngam. Te loolu lépp du ko tere ci mu doon ku rëy, du ko tere ci muy xeeb nit ñi ak diplôme moom yu bari yooyu yëpp. Lu mu koy jëriñ? Moom laa leen di wax ne Sëriñ Tuubaa wax na ne inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin wala abun. Ki ragalul Yàlla, nee na bu jeexaloon fànni xam-xam yépp du boroom xam-xam ci moom. Sëriñ Tuubaa moom loolu la wax. Ki ragalul Yàlla su jeexaloon fànni xam-xam yépp doonul boroom xam-xam ci man. Bi ci des mooy noor ci am po. Alxuraan moom day tere fo. Nee na binduma asamaan ak suuf ngir fo, binduma leen ngir fo, indi leen fii ci àdduna ngir fo. Waaye xool leen li ñuy fere ci ay dollar ci mpo, bu dee football bi, bu dee leneen ak leneen, àdduna bi nga xam dañuy taxaw génneel ko xaalis boo xam ne dama yaakaar naa buñ ko defoon ci feneen dana am njëriñ ci fo. Alal jooju duñ ko dundalee ngir yëkkati baatub Yàlla, duñ ko dundalee ngir dimbali ñi néew doole, wala ñu taxaw sax ci benn mbir boo xam ne bii dafa itteel jullit ñi, te gis jullit bu ñuy lottal wala bu ñu lay sonal, ñu taxaw ca jël alal jooju ji attan ko cee def, jàppale ko ba mu taxaw ba doon nit, génn ci colonisation bi ñu ko colonisé. Lu demee ne Palestine, gis ngeen ko léegi. Waxoon naa ko fi, ñooy dugg ci xadiya boo xam ne dañuy dem tey ba masjidul Aqsa bee ñuy jàng ci alxuraan, yahud yee koy moom tey. Ci lii di dem nii, bu jullit ñi taxawul, danañ dem ba yahud yee koy moom, bala cee kenn dugg jaar ci yahud yi. Te loolu lépp doyee dug jullit ñi rek la. Alal ji ñuy fare fu ñu ko jëme, ñooñu na leen alxuraan di wuyoo, te ay seeni noon dañuy ne ci seen kaw ba ilaa yawmal qiyaama. Bi ci des mooy àdduna, ñu bari lab nañ ci àdduna. Loolu moom jarul ma di ko teqale sax, xam ngeen ko yéen ci seen bopp. Ñu baree bari àdduna labal na leen, te loolu bokk na ci liy gàllankoor nit ki ci alxuraan. Alxuraan du wuyu koo xam ne kii da nga bëgg àdduna, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne àdduna day lu ñu rëbb la, li ci biir àdduna yëpp dañ ko rëbb. Mooy soxlawuñ ci dara rek. Loo fiy def daal lu baax li ngay def, Yàlla nangul la ko, tegal la ko fee, loolu la ci soxla, waaye li ci di soxlawul. Lu ñuy xool ñun ci biir àdduna, kii mooy nangam, kii mooy nangam, mooy kilifa sàngam, mooy kilifa sàngam, moo kawe nangam, moo am lii, moo am lii. Yàlla xoolul lool. Li si xol yi rek lay xool. Bi ci des mooy sukkandiku ci nit. Dañu gën a gaañ nag boobu ci nga xam ne li gàllankoor alxuraan la mooy sukkandiku ci nit, itimaad alal wara. Xool leen àdduna bi, doo wax jullit ñi, doo wax, amul teqale, amul nga naan jullit ñi nii wala yéefar yi nii. Réewu yéefar yi ak réewu jullit yi ñëpp, ñu ci bari ci dañoo sukkandiku ci seen wàllu économie ak seen politique ci mag yi, ci réew yu mag yi rek. Lu ñu wax rek ca la ñuy jaar. Fi mu ne ñun ñii buñ defee ne lu bari ñu koy doxal fa ca kaw la jóge, ca kaw la jóge, du si seen coobarey bopp ñoom, waaye dafa waroon a doon ci seen coobarey bopp. Dañuy sukkandiku ci ñoom. Liñ leen di ragale mooy dañ ah, boo deful nangam danaa leen mbugal, danaa teg sanction ci yéen. Dañuy teg sanction, ah, bu réew mi bu deful nangam dañ koy tax nga def loola. Loola wuuteeg sa diine, wuuteeg sa pas-pas, wuuteeg sa doxalini mag ña, wuuteeg lépp. Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Ana Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf moom? Dañ leen di ragal ni ñu ragale Yàlla. Waaw, ana Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf? Yàlla mi nga xam ne moo leen bindal seen wërsëg yi. Gis ngeen liñ doon ñaan, gis ngeen taw bi dem na sax ba nit ñi ne nañ ëpp na. Moo tax waxoon naa leen fi ne leen Yàlla lim am du jeex, wala ay magasin la ci am te tuuti la ciy wàcc. Wallahi la ne fële moo dàq fuuf li ne fii. Ku jar nga jënde sa àdduna ji sa àllaaxira fee, da nga ko rëccu. Bi ci des mooy ngëm Yàlla gu néew doole. Ngëm Yàlla gu néew doole mooy li ma la waxoon ne jullit ñi dugg nañ ci li ñu tuddee muxaamara. Muxaamara mooy dugg ci loo xam ne xamoo ndax da nga ci génnam déet. Ci jël seeni doom rek dugal ko ci la ñu yaakaar ne dana leen amal njariñ, bàyyindi ko ci nag. La ñu yaakaar ne dana leen amal njariñ ci àdduna rek la ñu def, daal di koy bàyyindi ko, mooy istislaam taam. Jàppunu ne ñoom danañ mën a jógal seen bopp, te loolu réew mu koy def doo jóg. Masalan Siin tey gis nga fi ñu toll tey, Mas naa fi wax sama xot ba yàgg na lool. Seen benn kilifa dafa mas a taxaw di wax ak ñoom, di leen waar naa leen góorgóorlu leen ci liggéey, góorgóorlu ci def nangam. Am benn waay bu jóg na ko yow de dàll yi nga sol sax dañ koo jëggaani. Dafa daal di summi dàll yi kay tànkam sànni ko, ne leen dootuma dox ak dàll loolu yéen da ngeen a liggéey ay dàll. Siin gee tey weesu nañu liggéey ay dàll tey, ah dafa sànni dàll yi, da ko yëkkati sànni ko ci suuf, ne leen dootuma dox ak i dàll lu dul da ngeen a liggéey ay dàll, nga xam ne buy génn tànku neen lay dox. Ñoom ñëpp ñu am kersa. Waaye léegi tey ragalutuñ dara. Nañu fexee yor suñu bopp waa ji. Bu tubaab yi bu ñu leen toppee dañuy sànk rek, dañuy sànk rek. Loolu bokk na ci. Bi ci des mooy bidaa. Bidaa nañ ko bàyyi. Bidaa dafa tasaaroo. Bidaa, sëriñ bi wax na ne bidaa ci la bokk. Ñun gëmuñu lu may wenn yoon rek, gëmuñu lu soppi ko. Lu ñu soppi rek ñu ne ah déedéet. Te soppi nag day am, mënut a ñàkk. Fekkoon nañ suñuy maam nii dëgg na, am na lu ñuy fekk sunu maam yi mu baax. Am na loo xam ne buñ ko xoolee mu war a soppiku te ñeewul, dañ ko war a topp ci ni ñuy jàngalee ak ni ñuy sàkkoo xam-xam. Waxoon naa ko fi bi gaa yi coow naan dañuy xeex yi nii, ma ne leen ah jéng yi nañ ko teg ci suuf de, weesu nañ jamono jooju. Waxoon naa ko fi. Léegi taxoon maam yi di ko def, dëkk yi dañ daan sore, ab donga daw, bu dawee day fanaan ci àll bi, léeg-léeg njaay kii yi lekku. Ñu xam ne léegi wasiila bi ci am solo mooy nañ ko jéng, du mën a daw, du mën a sori, balaa guddi ñu mën ko topp jàpp. Waaye buñ demee ba léegi nga xam ne da ngay jël kii bés ko rek daal di woote fu mu ne, fu mu dugg ñu far ko, fu ñu fat ko. Ngay jéng nit ki ci alxuraan, te alxuraan doon loo xam ne da nga ko war a neexal ba nga di ko jàngal. Ki xam alxuraan da koy neexal. Xoolee Cheikh Saliou Mbacké ni mu daan def gone, bëggul ko dóor gone, boo xasee dóor gone rek génn na ci yow. Waaye ñooñu nañ leen def leen tey ay góor yoo xam ne yu mat lañu, yu ànd ak nag yërmande bu baax a baax. Faw ñu gëm soppi, nañ gëm soppi, nañ gëm soppi. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko waxoon ne ko wàcce mu ma ci alxuraan ngir nga texee di, wàcce mu ma ngir nga nekk rek di nekk ci ay jafe-jafe rek, ay coono rek, déedéet. Wàcce wu ma ko loolu. Cheikhul Khadim wax ci alxuraan loo xam ne doy na képp ku bëgg njub ak yiw. Wax na ne mooy téere bi nga xam ne amul sikk sàkk ne ci la njub nekk. Ci képp koo xam ne kii bëgg nga mucc ci ay jafe-jafe bu ëllëgee, ci la njub nekk. Moom la Cheikhul Khadim wax. Daa di ne mooy yoon wu jub bi ñeel na noonu jullit ñi. Daa di tudd Tuuba, tudd Tuuba, tudd Tuuba, bariwul lu mu ko tudd ci ay xalaat, waaye dane Tuuba texe ñeel na jëmm joo xam ne ji mooy ne ci alxuraan, jàpp ci alxuraan. Wa huwa alhuda wa siratul mustaqim lana tuuba li shaxsin bi qad kaana mu'tasima. Gis ngeen ba léegi fu ñu jaaxlee rek ñu ne nañ jàng alxuraan. Waaye lu tax bu ñu jaaxlee jàng alxuraan, bu ñu jaaxlewul bàyyi ko? War nañoo seetaat loolu. Kon dañ cee war di jàpp nag bis bu nekk, bu ko sëñ bi diglee, bu ko diglewul. Ishaara la, junju la. Fexe nag ba mu nekk ci mawaadil awaliye yi, matières yi nga xam ne matière première yi, ñu fexe ba suñu réew mi am ko. Am na réew yu def noonu, nga xam ne gone gi mën naa jàng li muy jàng, waaye nag bu génnee day doon ko xam alxuraan, nga xam ne du doon ab sàcc. Boo ko joxee masuliya, mu responsabilité, mën koo gàddu ba mu mat sëkk, mën a doxal li mu war a doxal ba mu mat sëkk, te dara du yàqu. Loolu alxuraan doo nga ko man ci jiitu ci dënn, waaye nga jël ko def ko ci matière mutaala ay mutaala mooy lecture. Lecture foo lecture di nekk foofu lañ ko bàyyi, nga xam ne gone yi duñ ci am soxla sax. Xam nañ ne boo ci laajee point duñ la ci jox benn point. Loolu nañ ko xoolaat bu baax. Ñi am baat nañu wax, ñi mën a wax nañu wax. Ñun nag ñu ngi def li ñu war ñun fii ci minbar bi. Ña ca des nag ñuy xoolee bu ñu taxawee ci seen kanam borom nag ñooy gàddu responsabilité bi bu ëllëgee. Sëriñ Tuubaa wax na ne alxuraan mooy xéewal, mooy kawe, mooy leer ci ñi tedd, ci ñi bëgg a tedd. Mooy ak kawe, mooy ay xéewal, mooy ay leer ci képp ku bëgg a tedd. Nee na képp koo xam ne kii sàkkuwoo ci alxuraan lii ma wax, yow da ngaa wopp. Yàlla na yàlla musal ci ko wopp. Nee na képp ku sàkkuwul ci alxuraan lii ma wax, yow da ngaa wopp. Dem na ba sax ne mooy buum gu yàlla di wax ne mooy ci buum gu dëgër gi. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan mooy buum gu dëgër gi. Fa innahu urwatul wusqa, mooy buum gu dëgër gi kat képp ku ko jàpp day tegu na ci yoon bi, te mbooleem toskare yi daal dina ko ci muccal. Gis nga buñ ci jàppee léegi tey li ñuy jàmbat ci réew mi dootuñu ko gis, wala ñun boog danañu sori ñu. Moo tax sëñ bi digle ko léegi tey mu sori ñu.
Kon nañ jàpp alquran bu baax. Wax na ne képp koo xam ne yaa ngi saxoo di jàng al, yaa ngi jàng ay arafam ak di ko settantal, lépp loo bëgg suñu borom daan la ko defal. Yaakaar naa moom mi ko wax tey de, lu mu bëgg suñu borom defar na ko ko. Koo xam ne tey fa ñu lay siyaaree rek ay millions lañ fay sotti te daawoo laal xaalis. Lim ñu wax kon mooy dëgg. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.